Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ci mbindaafoonu Yàlla yi, waaye bu leen xalaat ci jëmmu Yàlla ji, kan la, fan la, naka la, kañ la. Mu ne fa tahlaku, kon da ngeen di alku. Du nitu Yàlla, du waliw, du nabi, du rasul. Foofu moom Yàlla rek. Tajalli zaatihi li zaatihi, fi zaatihi bi zaatihi, min zaatihi ila zaatihi, an zaatihi ala zaatihi. Kenn amu ci cër. Qul huwa Allahu ahad, kooku ahadiya la, mooy azalul awwal. Kon mooy ahadiya, ahadiya. Azalu taani mooy alwaxdatu, seqeeku gi mu seqeeku moom Yàlla, feeñal alxaqiqatu almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne Yàlla rek munoo ci teg kenn ku dul Muhammad. Mooy waxdatu, waxdatu mooy feeñu gi mu feeñu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw moom Yàlla ba mu jëlee xaahuut, jël laahuut ci ahadiyaam, mu jël jabarut daal di ko jox Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li mu xam kenn xamu ko, kenn dootu ko xam. Li mu gis kenn gisu ko, keneen dootu ko gis. Fi mu toll kenn toll fa, kenn dootu fa tollate. Ak loo naw sa waay, ak loo naw sa waay. Bu ñëpp toogee mu toog, moom ngay séen boppam ci kaw. Bu ñëpp taxawee mu taxaw, moom ngay séen mu tiim leen. Bu jógee ci lu wow dafay tooy ba mel ni sondel bu ruy, jeexitu tànkam dafay des. Bu jógee lu wow dafay bañ mu nappaaje. Bu jógee lu tooy dafay bañ tànk Seydina Muhammad nappaajo, dafay wow ba da ngay dem fekk mu nekk aw wogg. Musta tufli sallallahu alayhi wa sallam, musta xaax ndiku sallallahu alayhi wa sallam, weñ musta tong ci kawam, jur musu koo daw, musta gént lii génn ci góor di génn ca moom. Bu demee fi doomi aadama di dem, muy sutura bu ndaw wala sutura bu mag, boo dikkee doo fa fekk dara, ndax suuf si daf koy barkeeloo ngir ëllëg bu mbokk ci cëru safara. Waquuduha nnaas wal hijaara wa iddat lil kaafir. Suuf si daf koy barkeeloo, teel ko naan, teel ko wonn, ngir bu ëllëgee bu mu doon gox ci goxi safara yi. Lii mooy alwaxdatu, mooy azalu taani. Seydina Muhammad dong moo yor li fa ne. Seydina Muhammad dong moo ne lam fa ne. Waxdatu moo tax nitu Yàlla ku baax, Yàlla nañ ko Yàlla fayal ya rabbi, di bàyyi Alaaji Omar Ndaw ci Daaru Salaam Ñooro, nit ku dënnam feesoon ci Yàlla, ba muy xuus ci géej gi benn jàkk jàkkaalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom bàyyi Alaaji Omar Ndaw dafa ko ne rek xumta uhaydu. Te uhaydu 23 la, waxdatu 23 la. Nanguwul wax waxdatu, nitu Yàlla la, mu ànd ak teggin ci kanamu Seydina Muhammad, mu ne ko xumta uhaydu. Uhaydu boobu du tasxiir di ci naxu, yéen ñu jàng grammaire, du tasxiir. Yow kott yaa fa nekkoon, yaag sa borom di borom subhanahu wa taala. Xumta uhaydu, xumta. Kon defe na jàkk gis Seydina Muhammad. Azalu taalit, azalu ñetteel ba, ci la Yàlla defee waahidiyatu, ci la feeñoo nag ci yonant yi, li ko tàmbali ci Aadama alayhi salaam ba ci Isaa mi sës ci Muhammad. 100,000, 20,000, 4000 ci yonant, kenn ku nekk nag am nu mu la feeñoo. Mu feeñ ci lanbiyaa yi, feeñ ci mursaliina yi, feeñ ci waliw yi, feeñ ci saalihiina yi, feeñ ci sëriñ si. Kenn ku nekk am na mu feeñoo ci yow. Bekku dul jullit sax ci ñetteel bi am na nu mu feeñoo ci yow. Appareil bi ñu ne tubaab a ko defar, wa allama aadama al asma kullaha. Ba muy defar aadama rek la dugalaale appareil bi. Génération bu ñëw rek li tolloog yow feeñ. Avion naaw, ñu ne tubaab defar na avion. Déedéet, Yàlla li mu dugaloon ci aadama la. Ñu yore ay kalachnikov di tiire, ne Mikhaïl Kalachnikov moo ko njëkk a defar. Déedéet, wa allama aadama al asma kullaha. Kii moo njëkk a defar portable, fu mu ko jëlee? Ba muy juddu wëñ moo gën a tuuti dikkul ci ndikkam. Li mu ko defaree fii la ko fekk. Wa allama aadama al asma kullaha. Ci la Yàlla feeñalee bakkan yi, muy tajalliyaat googu nga xam ne Moom la ñu tuddee bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu. Bii dafa xëcc 12 la. Beneen bii bi 12 la. Bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu. Boo boolee ñaari 12 mu jox la 24. Ñeent ak ñaar muy juróom-benn. Xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayyaamin. 6 fan yaa ngi noonu. Xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayyaamin. Boo demee ci mathématique, riyaadiyaat, dafa am lu ñu tuddee algèbre, lu ñu tuddee tadaaxulul arqaam. Lim dafay wax, lim dafay wax. Ñiy jëfandikoo service de renseignement, agent secret yi, service judiciaire yi, courrier diplomatique yi, du ñu bind par A B C D, déedéet, ñu ngi bindee par chiffre. Ñi koy firi ñoom la ñu tuddee chiffreur. Yéen ñu jàng tubaab. Président bi bu doon bind gouverneur bi, du ko bind par lettre bonjour wala bonsoir. Da nga gis mu def deux, def L, def trois fële, def fële 80, def fële neuf. Yow boo ko xoolee nga ne lii de numéro otowaay la wala numéro portable bu rot la. Déedéet, fekk am na secret bu jóge présidence, mi ngi jëm ci gouverneur, te ñu ngi ragal mu tàbbi ci loxo ku ko siiwal, te bëgguñ mu siiw. Lii la ñu tuddee chiffre. Ki koy traduire moom la ñu tuddee chiffreur. Yéen ñu jàng tubaab. Ambassadeurs yi seen lettre ci lii lay demee, diggante président ak président seen lettre ci lii day demee, diggante buur ak buur, ministre yi seen directeur de cabinet yi, attaché de cabinet yi, militaires yi seen service de renseignement yi, gendarme yi, policiers yi. Lii boo demee am na lu rond lu ñu tuddee gadget, dafay wundeel comme disque. Boo joxee sa code rek ñu jàng sa lettre. Sama code nangam la, ñu jàng sa lettre, te fekk ay numéro la de, waaye ñu bindaat ko mu doon alphabet. Kon lim dafay wax. Dégg nañ ko, lim dafay wax. Fànn yi boo ci duggee rek, danañ dem ba soupçonné la, foog ne kii dafa am jokkoo ak ay nit, waaye li Alquran daf ko wax: sa naktubu ma qaddamu wa asaarahum. Li Alquran moo ko wax: sa naktubu ma qaddamu wa asaarahum. Hazihi min al ulumi al asariyat faqat. Ki ko xam-xam na ko, ki ko xamul réere na ko. Da nga tiim numéro ni foog ne numéro téléphone nga for bu réer, waaye de ndekk lettre bu jëm béréb la. Buñ jotee code bi rek bind ko. Kon Yàlla dafa ne bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu. Benn baa boobu moom la ñu tuddee nuqtatul intilaq. Boo wotee bopp doomi aadama, da nga gis benn béréb mel ni boo dikkee ci ndox muy wàcc ci kan, nga gis bopp doomi aadama bu ñu ko wotee nel buy saxaat, da nga gis benn bërëb bu ron, kawar yëpp daal di fa daje. Ah, ñenn yi ci seen der lay am, ñenn yi ci seen nopp lay nekk, ñenn yi ci seen làmmiñ lay nekk. Nga gis lii fi mu fasoo. Ku mu nekk ci noppam, lu mu dégg rek Yàlla nangu na ko te dootu ko fàtte. Ku mu nekk ci bëtam, lu mu xool rek jeex na, loolu sotti na. Ku mu nekk ci làmmiñam, lu mu wax rek day nekk. Gisu leen bàyyi sëñ Fallu radiyallahu taala anhu? Ah, sëñ Fallu radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla taas ci barkeem. Lu làmmiñam tudd rek nekk na. Keroog maa ngi koy tudd fii ci jumaa ji. Lu taxoon ma tudd ko? Dafa am ñu demoon Touba seeti ko, ndeke seen billet aller retour dong la ñu yore. Ñu dem fekkuñ ko fa, mi ngi ca tool ya. Chauffeur bi ne fii la ñu waxante woon, fii laay yem. Ñu saraxu ko, mu nangul leen. Bañ demee ci sëñ Fallu ba gis ak moom radiyallahu taala anhu, ne ko: ah, chauffeur bi nag na nga ko ñaanal de, oto jàmbur la yore di ko dawal, te Touba la ñu waxante woon, fa la waroon a yem, waaye moo ñu andi ci daara ji fii. Xam na ni mu tudd, waaye nitu Yàlla mooy defee noonu. Mu ne ko: noo tudd waay? Mu ne ko Mayoro. Mu ne ko: yoral Mayoro, yoral. Waa ji dafa dem ay camion, ay car, ay taxi, mu dawalatut kenn, waaye dafa yore bañ koy dawalal. Lii la ñuy tuddee nuqtatul intilaq. Kenn ku nekk fi mu nekk sa cër, lu mu sotti rek, lu mu dog rek loolu sotti, lu mu dog rek loolu sotti. Ñii seen nopp ci lay nekk, ñii ci seen làmmiñ, ñii ci seen tànk. Fu ñu teg seen tànk Yàlla barkeel ko. Ñii lu ñu teg seen loxo Yàlla barkeel ko. Ñii lu ñu lomb Yàlla barkeel ko. Kon keroog la nuqtatul intilaq am, mooy tomb bi nekk ci bismillah rahmaani rahim. Moo tax doo gis araf bu boot alif mukk bu dul moom. Tomb ba nuqtatul intilaq la, alif ba ñu tudde ko aliful wusul, ci nga yegg ci Yàlla. Moo tax ñi naan marifatu billahi amul, xam Yàlla amul, gis Yàlla amul. Li yéemu mooy gisuma Yàlla. Li la jullit war a rusa wax, gisuma Yàlla. Ana lu nit mën a gis lu dul Yàlla?
Ku baax ki di Maodo Malick Sy, yal na Yàlla taas ci barkeem, nee na budul woon jaam yi seen dengi dengi yi, seen sikki sàkka yi, budul woon li rax ci seen jëmm yi, boo ne jàkk rek da nga yem ci Yàlla. Waaye jëmm ju tilim, tournevis bu am maas goo xam ne caoutchouc la, du mën a maas. Waaye weñ ak weñ bu ñu dajaloo rek ñu maas. Ruuxu sell na, yaram sell na, dañuy tëbbante. Ni ruuxu di gisee Yàlla, noonu la ko yaram di gisee. Ruuxu du keneen ku dul Yàlla. Wa nafaxtu fiihi min ruuhi. Yaa boobu lan la? Yaaw mutakallim. Min ruuhi, sama ruu bi laa dugal ci nit. Wa nafaxtu fiihi, ma ëf ci nit ki, min ruuhi. Kon gis Yàlla lu am la, gis Yàlla lu nekk la. Waaye nag, nit ki fi nga toll, nangul ne fa nga toll, bul gàcceel sa bopp ne lii munta am. Neel man yegguma fa, xaw ma ko. Waaye lii amul. Déedéet. Kon dégg nañ kàddu gi. Kon alif boobu mooy aliful wusul, al wusul ila Allahi azza wa jalla. Nuqta ba di tomb ba di nuqtatul intilaq. Ci la yëngu-yëngu bu mag bi feeñee. Ñu ko tuddee Big Bang ci anglais. Big Bang. Big mooy lu ngand ngand. Bang mooy explosion boo xam ne gétti na xel. Ci la planète yi feeñee, étoiles yi ci la feeñee, glaciers yi, orbite yi, comètes yi, géej yi, doj yi, lépp ci bés bi la xewoon. Mooy bés bi njëkk ci bésu Yàlla yi. Kon li ma leen di dajale du dajaloo ngir mbooloo, déedéet, du dajaloo ngir tur, waaye dafay bés bi nga xam ne ci lañu sosu woon. Du bés ay jël ay pot di ko tëgg, du bés boobu. Dem nañ ba tubaab yi di ko tuddee fête des voleurs, fête sàcckat yi. Foo denc ganaar ñu génnee ko, foo teg sa baignoire ñu jël ko, foo teg sa fourneau ñu jël ko. Góor ñi sol mbubbu jigéen, jigéen ñi sol mbubbu góor, dafa araam, dafa araam. Jël ay doomu taal diw sa kanam, di këpp ay bool, jël ay tibb teg ci kaw, bu bët setee ñu xóoyal ñu naan. Yaa ngi jël microbe, dem di koŋ-koŋi ay buntu, di dóor ay satala, di dóor say buntu néeg, déedéet. Yooyu ay aada la yoo xam ne dañ ko fay fekk. Waa, nañu def li nga xam ne moom la bés bi soxla. Daje gi yépp lan la? Mooy wa zakkirum bi ayyaamillah, fàttali leen fanu Yàlla yi. Ñu xam bés bii ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ko waroon a bokk màggal. Li ko tàmbali ci San Francisco, ca pegg bële Amérique wala Los Angeles, ba ni nga yeggee New York, traversé géej gi di océan Atlantique, ba ni nga yeggee Dakar fii, waaye ni nga yeggee ci Mogadiscio, ci Corne d'Afrique, ci Somalie. Waaye ni nga koy jéggee ba yegg ci Sanaa, ni nga koy ca Yaman, jéggi géej gi ba ni ngay yeggee ca New Delhi ci Inde, ba ni ngay yeggee Jakarta ci Indonésie, ba ni ngay yeggee Sydney ca Australie. Lii lépp ñu fiy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah mi ngi fi. Boo jëloon ci kaw suuf noonu lay mel. Lii yaatuwaay bi dong laa tudd. Kon bés bi dañ ko war a feeñal. Wa zakkirum bi ayyaamillah, bésu Yàlla yi bi ci bésu woon ci bés yi mooy bés bi di bésu Tamxarit. Moo tax bés bu njëkk bi neew mooy tàmbale at bi, waaye ñu ne tey mooy tàmbale at bi ngir nuqtatul intilaaq bi. Nuqtatul intilaaq bi di 10 fan ya. Wal fajri wa layaalin ashr. Fajr, infijaar, al infijaarul akbar, explosion bu mag boobule. Infajara, explosé na. Wal fajri, Yàlla ne wallahi giñ naa ci doole bi ma dóoree bés bii ba lépp daal di ca feeñ. Li dëkkee kër kaw ak suuf, njanaaw yi, njaay àll yi, kiyaaf yi, njuuma yi, jinne yi, kondorong yi, nit ñi. Ca hippomodère ya, hippomodère amatul. Benn mun na toll ni jumaa ji, ay dinosaures, ay mammouth, ba wàcc ci micro virus, virus yi gën a tuuti, nga ko xam ne microscope bu électronique dong moo ci mën a gis. Lépp ci bés bi la ko Yàlla feeñaloon. Wal fajri, doole bi ma weqee ci waxinu nit, doole bi ma dànkaafoo, doole bi ma jëñee, doole bi ma jëñëxee, wal fajri, ba lépp daal di feeñ ci bés bii di bésu Tamxarit. Wa layaalin ashri, 10 guddi yi ko jiitu, muy ca ahadiya Ca wahdatu ba ci waahidiya. Wa shafi wal watri. Lépp def naa ko muy ñaar, man kenn, man may condong di Yàlla. Aadama amul ndey ak baay, ñun kenn ku nekk am na ndey ak baay. Tollanti nañ ko. Hawa jóge ci góor, jógewul ci jigéen. Isa jóge ci jigéen bu jógewul ci góor. Nawet, noor, cooroon, lolli. Penku, sow, bët saalum, bët gànnaar, lu nekk am na lu ko tollanti. Wa shafi wal watr. Yàlla dong mooy witr. Bés boobu ba Yàlla dajale mbindeef yépp, ñu mel ni ay microbe, mel ni ay sànqaleñ, mel ni ay ndenqaleñ. Sànqaleñ xam ngeen ko, mooy melentaan bu tuuti bi. Ndenqaleñ mooy pepp suuf bu tuuti, kolentaan boobale. Sànqaleñ, ndenqaleñ duñu benn ci wolof. Sànqaleñ luy dox la, am ay tànk, dana di màtte sax. Ndenqaleñ mooy suuf su sew soosu nga xam ne loo faxasu mu des ak yow. Mbeeñ dafa am, salañ am, ndenqaleñ am. Yàlla dajale jaam yépp ñu mel ni ay ndenqaleñ, mel ni ay sànqaleñ. Ci la xàccee jëmm Aadama, taxawal ko, dugal ci xaqiqatul muhammadiya. Mu ne yéeg leen ci kaw. Bakkan yépp yéeg ci kaw Aadama. Ñii fare ndeyjoor yépp ay góor lañu, ñii fare ay càmmoñ yépp ay jigéen lañu. Yàlla ne leen: alastu bi rabbikum? Du man maa yor mbir yi? Ah, xaalu bala. Gi nga baa bi di kar na de. Xaalu, ñu ne bala, ahankay, du man maay seen boroom, maay ki sàkk, maay ki amal? Alastu bi rabbikum? Bi rabbikum la wax. Xaalu bala, ahankay. Mooy baa bi dikkaat ci bismillah Rahman di secret boobu la. Mooy nuqtatul intilaq. Ki njëkk na balee mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ku baax ki di Xaadimu Rasul, Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba, yal na Yàlla taas ci barkeem, mi ngi ñuy fàttali bés boobale ne: salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla zawi takallumi. Yal na Yàlla fayal ki. Nit ñaa ngi jàng xasaayid yi rek di ko romb, waaye li mu ci jublu sax xamuñ ko ñenn ñi. Te xasaayid yu bari Sëñ Tuubaa ñaan la ci zahir, waaye ndigle la ci baatin. Fi muy naan, ci misaal ma joxe ko: yow Yàlla, yàlla na nga wàccee xam bërëbu réer, yàlla na nga wàccee ñàkk bërëbu am. Mooy dem leen jàng ngir réer jóge fi, dem leen liggéey ngir ñàkk jóge fi. Waaye nga jàng ko tufli ko ni def ni des na de. Wa anzilil ilma makaanal jahli. Waaw, wàcceel xam-xam bërëbu réer, dool na nga tufli ko nii de. Sangoo nga saafara bi, génnal doxantu nga dajeg wërsëg. Waaye nga sangoo saafara si, yéeg ci kaw lal bi, daal di ngoon ko tegalante sa tànk. Yàlla mun na laa may, waaye dafay rus kii dox ci mbedd bi. Wala du noonu? Insha Allah. Waaw, sangoo nga saafara bi. Sëñ bi, saafara bi baax na lool, waaye génnal nga sabablu ji. Li kulli shay'in sababun. Sangoo nga saafara si, génnal nga dox ci mbedd bi, da nga daje ko naan: ah, góor gi, maçon nga, menuisier nga. Waaw, waaye nga sangoo saafara, yéeg ci kaw lal bi, teg sa ñaari tànk ci kaw. Yàlla mun na laa may, waaye dafay kersewoo ki génn di wuti. Dégg nañ kàddu gi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad solo mi ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam, mooy aslul usul, cosaanu cosaani, mooy gongeekuwaay mbindeef yi. Moo tax jëmmam ji noonu la ñu bindee nit. Muhammad miim la ak xaa dem dellu. Bu dee ci xaal pulaar la ñu ne xaa cewdo. Miim xaa cewdo, miim deel. Muy miim xaa dem dellu, miim deel. Bopp bi mooy miim bi, boo ko xaccee mu jur baat bi. A dem dellu bi mooy ñaari loxo yi, beneen miim bi mooy kàmbu dënn bi ak biir bi, deel bi mooy ñaari tànk yi. Xaqiqatul Muhammad yi ñëw. Moo tax ku jëm safara dañ lay soppi, jox la melokaanu mbaam xuux. Waaye doo duggee melokaan bi, ndax lii xaqiqatul Muhammad yi la. Moo tax mbaam xuux baaxul, araam naa lekk. Ku ko di lekk, balaa ngay dee sa tuñu suuf dafay bàyyi, dootoo ko mën a yéegalati. Sa tuñu suuf dafay bàyyi. Dafay dem ba sa xefu suuf bi tamit dafay bàyyi, dootu mën a ñeppeeti. Dafay dem ba sidit bi téye ndongam, li ñu tuddee colonne vertébrale, yéen ñi jàng tubaab, dafay bàyyi ndiku, dootoo mën a siggi taxaw ne da ngay sëgg rek. Ñu naan jullit yi dañoo amul njëgam, moo tax ñu naan mbaam xuux dafa araam. Gëléem moo gën a seer mbaam xuux, waaye dafa bon rek. Wala xama xinziir. Jazakallahu xayr. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi jël aaya, maa ngi am doom buy yeggale. Sama sago ñëpp mel noonu la. Ëllëg bu ma nekkatul ci jotaay bi, fekk dégg ngeen, gis ngeen, xam ngeen, da ngeen mën a demal seen bopp. Yal na Yàlla fay leen, yaa rabbi. Cëriñ kenn du ko doon, cëriñ dañ koy jàng rek. Bañ ko tàmbalee def ndoon rek, ci la musiba ñëwee. Tey li gën a yées li bandi doon def tey, Sëriñ a koy def tey. Wallahi, neexul wax. Waaye ña seen baay doon toog ci minbare di waare, tey ñoom ñooy toog ci tribune yi ñuy mitin. Waxtu julli yëpp mu koy faat. Ne doomi nit Yàlla la, sëtu nitu Yàlla la, mooy dem ci terrain bi di joxe coup d'envoi match. Mooy invité musicien bi, naan ko ci yoon gi nga nekk, ñaanal ñaanal ci wéy ci bisu gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii jëfu nit ku baax la. Nit ku baax liñ ko xamee mooy soññaate, jàjjaate, joxe ndigalu Yàlla yi, wax tere Yàlla yi. Ku nekk ci lu baaxul nga maslaanteeg moom bekkara muy bàyyi. Comme juróo ko, jàngaloo ko, boo ne ko kattit mu daw la, nax ko ndànk-ndànk ba mu ñëw. Waaye di rafetlu nag la muy def ba mu gëcc cee sóobu di mooy Yàlla ba yowmal qiyaamati mu texe di, lii baaxul. Alal bu mu ko yóbbee kenn. Nit ki mun nga ko corriger ci say feem, fekk doo yàq. Am na benn góor gu gane si woon ku baax ki. Bu ñuy lekk dafay tuur, mag la de, waaye dafay tuur ceeb rek. Mel ni loxo bi daal sendal la, dafay tuur ceeb bi rek. Xale yi daal di wax ku baax ki ne ko: "Ah, góor gi de li muy tuur ci ceeb mun na suural nit de." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ba suba." Xale yi foog ne dafay dóor góor gi wala daf koy dàq wala daf koy génne kër gi. Ba lekk jotee rek mu àndaale ya benn yar teg ko, teg, ñu teg ceeb bi, mu jël yar bi jox góor gi. Ne ko: "Sama xale yi nag ñoom bu ñu tibbee lay jëm seen gémmiñ moo gën a néew. Lépp dañ koy tuur rek. Ku ci defati loolu rek ne lii dal ci kawam." Ah, xam nga góor gi du dóor boppam. Waaw, ci la bàyyee tuur ceeb. Ci la bàyyee tuur ceeb. Kon da nga mun a yar nit ki, éduquer ko, xacc ko ba mu doon nitu Yàlla, ba mu bokk ci góor Yàlla yi, ba mu set, ba mu sellal, fekk xeex amul, xuloo amul, nekkoo di ko encourager ba muy wéy ci lu bonam la wala di ci keneen di ci wéy. Yal na Yàlla dimbaleñ. Kon tey mooy bés bi njëkk a am ci mbindab Yàlla bi. Dégg ngeen li ci Sëñ Tuubaa wax, radiyallahu taala anhu. Waaye dégg ngeen li ci Yàlla wax: wal fajri wa layaalin asr wa shafi wal watri. 10 fan yii balaa muy ñëw, Yàlla ci la waxee: ndax du man maay seen boroom? Am na ñu wax ñetti yoon ne ahanka yaay suñu boroom. Mooy ñiy juddu ci lislaam, màgg ci lislaam, dee ci lislaam, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Am na ñoo xam ne ba ko Yàlla waxee ñaari yoon yépp tontuñu, ñetteel ba ñu tontu. Mooy ñiy juddu ci lislaam, mooy ñiy juddu ci weddi Yàlla, màgg ci weddi Yàlla, mujj a tuub, nekk ay jullit, dee ci siraatul mustaqim. Yal na ko Yàlla baril yaa rabbi. Am na ñu waxoon waaw, noppi, wéy noppiwaat. Mooy ñuy juddu ci lislaam, murtad, dugg ci yéeféer, dee ci yéeféer. Yal nañ ci Yàlla musal. Am na ñu wax ñaar yépp daal di noppi, ñetteel ga ñu wax, mooy ñuy judd ci yéeféer, màgg ci yéeféer, dee nekk ay jullit. Lii yépp ay xaqiiqa la ci Yàlla. Ci la Yàlla ne nag wonnante leen. Ruuxu bu góor jóge ndeyjoor, dajeg ruuxu bu jigéen bu jóge càmmoñ. Lu ñu bokk séddoo rek, bu ñu dikkee àddina, ñoom ñooy dajaloo doon jëkkër ak jabar, jur doom boobale. Bu dee chinois bi la ak séeréer bi, ñoo ko wonoon ci azal, fokk chinois bi takk séeréer bi, ñu daal di jur doom boobale, ndax ñoo ko bokkoon. Bu dee bambara bi la, moom ak xawsa bi ñoo daje woon, won na ko, bu ñu dikkee àddina, kële nekk bambaram, kële nekk xawsaam, fokk ñu sëy, doom boobu génn seen diggante rek. Ku woon na benn ñu won na la, benn doom ngay am. Ku woon na fukk sax ñu soog laa won na, da foog nga jur fukk doom yooyu la. Ku wonnul dara ñu won la, da nga dikk àddina génn fi, da nga faju ci tubaab yi, dem ci sëriñ si ba sonn, waaye doo am doom mukk, ndax won na woon dara démb. Ñi wonnante ci kanam mooy ñi nga xam ne ci biir lislaam, ci biir sëy la ñuy juddoo. Ñi wonnante ci ginnaaw, yal nañ ci Yàlla musal ya rabbi, mooy ñi nga xam ne dañuy njaaloo rek ba am doom nii rek. Yal nañ ci Yàlla musal ya rabbi. Njaaloo baaxul, njaalo lu bon la. Bët dana njaalo, nopp dana njaalo, làmmiñ dana njaalo, tànk dana njaalo, loxo dana njaalo, awra dana njaalo. Te yowmal qiyaamati cër yëpp danañu wax. Kër bu awra waxee, mbokk dina tiitlu. Awray góor bu ne diw sàngam tëddoon na ak moom, fekk muy yaayu kële taxaw, muy bàjjanu kële, muy jabaru kële, sigge dana fa am. Awra jigéen ne góor sàngam, góor sàngam, góor sàngam mus na ànd ak man, kër sëgg dana am foofale. Kon balaa ñuy sëgg bés boobale, ñu jéem a def lu ñuy siggil tey, mooy yem ci li ñu Yàlla yemloo. Yal na Yàlla def loolu ya rabbi. Ci la àddina xewee, bés bi yonent yu bari amoon coono, waaye bés bi la ko Yàlla jeexal. Bés bi ci la ko Yàlla jeexal. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, ba mu wàccee aljana ñëw àddina, ci bés bi la ko Yàlla defal mbax. Yaxfirullahu lana wa lakum.
Yahdikumullahu yuslih baalakum. Aadama ci la ko Yàlla defalee mbax. Ñu dox jamono, yonent Yàlla Idrissa daal di ñëw di Axnuuq, am ñu ko tuddee Hurmuzul Haramis. Hurmuzul Haramis. Moom Yàlla may ko ñaar yoo xam ne bu ko nit amul woon, moom ak baahima ñoo yem. Moo njëkk am tëgg puso, ñaw nit ki sol. Nit ki dafa doon taraxlaayu rek, te taraxlaayu wóorul de. Waaye ñaw tubéy nit ki sol, ñaw mbubb nit ki sol, Seydina Idris moo ko njëkk a def. Lii may nettali nii, du maag yéen ku ko fekkee. Ana lan la? Xam-xam la. Lu ko jéng mbind la. Ki njëkk a bind mooy yonent Yàlla Idris. Wa rafa'naahu makaanan aliyan. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, bañ ko weddee weddi gu metti googale, buy wax ñuy saañ seen nopp, dem nañ ba di ko yeew, di ko dóor ba mu xëm, di ko sànni ci ginnaaw kër gi. Bu demee ba njël piix mi dugg ko, mu ximmale ko. Ba mu demee ba xam ne nag lii jëmul kër, ci la wax ak Yàlla: rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa faajiran kaffaaran. Yàlla, bul fi bàyyeeti kenn, ñii baaxuñu, du ñu jur ku baax. Dem na ba jabaram daf ko weddi woon. Moo tax may naan jabar ak soxna du benn. Soxna du musa ŋóobi, soxna du la ngeleju, soxna du la kekkantu, soxna du la laaj loo munul, soxna du la tong, soxna du la dagg, soxna du am mu nekk fi ñàkk mu dem, déedéet. Moo tax Yàlla ne uskun anta wa zawjuka aljanna, waxul ne uskun anta wa imraatuka aljanna, déedéet. Wa azwajuhu ummahatul mu'minin, azwaaju la wax ci Muhammad, ay soxnaam ba ndeyu julli di lañu. Waaye jigéen bu bonee rek dootul doon te soxna, lu muy doon? Jabar. Daraballahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila udxula naara ma addaxilin. Jabaru yonent Yàlla Luut dafay lakk safara, te jëkkëram yonent la woon. Jabaru yonent Yàlla Nuux dafay lakk safara la jëm. Yàlla moo ko wax ci Alquran, nee na jigéen yi gën a bon, boo leen di misaal, na nga jiital jabaru Nuux ak jabaru Luut. Jabaram dem ba weddi ko, di ko diiju, di ko tiiñal, di ko toroxal. Yal nañu Yàlla musal ci loolu, yaa rabbi. Yàlla nañu Yàlla may ay soxna. Ñi nekk ay jabar, yàlla na Yàlla soppi leen, def leen ñuy ay soxna, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kilifa goo gis, soxna moo ko jur. Waaye taxawalukat boo gis, quinze kat yi ak yooyu, ci jabar kese moo leen jur. Doom riigul ma lijjanti ko ak sa baay, doom boobu arrière rek lay doon, ci ginnaaw rek, du avancé mukk. Comme yaa ko riiguloo, dafay riigu rek, du jóg mukk, du am lu mu fees. Dañ koy ne rek teel ma ma fees, waaye du am lu mu fees mukk. Yal nañ ci Yàlla musal, yaa rabbi. Ba Yàlla andee mbënn ga, asamaan si di xelli, suuf si di xelli, ci bés bii la gaal gi taxawee ci kaw fu ñuy tuddee Juudi, ca bilaadu Rafidayni, nit soog a génn daloo suuf si. Bés bu nekk dana am benn pitax bu naaw, dana dem ba jant bi sow, bu dikkee du andi dara. Nuuxu ne ndox mi jeexagul de. Benn bés pitax bi di ñëw, mu ngi àndaale ceti zaytun. Zaytun mooy olive. Moo tax nga gis organisation yu mag yi, lu mel ni Nations Unies, ñuy def ay catu zaytun ci seen drapeau ngir jàmm. Pitax bi it, bu ñuy def ay coupe du monde, maa ngi jéggalu, waaye universitaires yi fi nekk ak xale yi daayira bi nekk ci université bi, tubaab la ñu jàng. Am na ñu déggul wolof bi piir piir, ngeen ni ma jéggal tubaabal bi. Du bëgg jamono mu ko, waaye bëgg leeral la. Maa ngi jéggal. Awa, nga gis cati zaytun boobu la ñuy def ci drapeau yi, yu mel ni Nations Unies, yu mel ni ay Union africaine wala ay yeneen organisme yu bëree bëri. Nga gis bu ñuy def coupe du monde, ñu bàyyi pitax yooyu ñu naaw. Bu ñuy def ay fête indépendance, ñu bàyyi pitax yooyu ñuy naaw, ngir gàtt nga woo jàmm ba xewoon ci jamono yonent Yàlla Noox. Kon bés bii la gaal bi gaare woon, ñu wàcc daloo suuf si. Doomam daf ko weddi woon, lab na. Jabaram daf ko weddi woon, lab na. Ñu dem ba jamono di dox, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mu wéet ci tawhid, wéet ci wéetal Yàlla. Namruuz bun Kanaan, dafa am Namruuz, am Namruut. Bii dañ ko tomb, bii tombuñ ko, bala dëkk la, bala nit la. Ci la ñu jëlee Ibrahim, moom Namruuz daal di asamaan yëpp yuuxu: yow Yàlla, kenn desu fi ku lay wéetal bu dul kii. Yàlla, kii bu lakk sa diina ji. La aay ba wàccee: qul naa yaa naara kuuni bardan wa salaaman. Wate sëñ bi dana doon bànneexu bu ma yeggee foofu, bu may firi Alquran, mu ne alhamdulilah ba mu ne wa salaaman. Bu ne woon bardan, kenn dootul toggati. Safara si na nekk galaas, waaye mu teg ci ne na nekk jàmm.
Kon nay lakk muy ñor ñuy lekk, ah, waaye bu ñëwoon bardan rek yem ci safara, da nga koy laal ni dafay sedd, dafay sedd comme glace. Te lii dana ko doon wax, yàlla nañ ko fekkee aljana, yàlla na dëkkaale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tudd ko duma di yomb, ndax jamono ñu tuumal la ci dafay yomb. Baayam lay wax, maamam lay wax. Déedéet, man nitu Yàlla yëpp ñoo yem ci man. Déedéet, nitu Yàlla yëpp ñoo yem ci man. Baay bi ma jur, maam bi ko jur, nitu Yàlla ci réew mi, ñi ci biti réew. Awa, man ñépp lay defal ixlaas, ñépp lay defal la ilaha illallah, ñépp lay defal salaatu ala nabi. Waa kër Alhaji Malik ak njabootam, képp ku bawoo ci moom. Waa kër Seex al Islam ak képp ku bawoo ci moom. Waa kër Xaadimu Rasul ak képp ku bawoo ci moom. Fu ma dem rek taalibe lay nangoo doon. Bëgg naa ngeen doon loolu ngir entente ñëw ci l'islam. L'islam bëri nañ, dem nañ ba 1 milliard, ay 800 ba ay 900 millions. Waaye seetal coono gi yëpp ci ñun la. Dañoo bennoowul, dañoo bennoowul. Bu ñu bennoo kenn duñ mën a joxoñ. Féeto man nangu naa ko, waaye par parloo bëgguma ko. Jumaa ji li mu yaatu yëpp fenn rek laa ci toog, mënuma ko fees, nit la. Ki toog fële munta nekkaat moo toog fii. Kon foog féete am. Tijaan la, murit la, xaadir la, yoroo lu baax. Wala man kenn li ma yor mooy lu yiw, lu keneen yor yiw dafa yiwadi. Loolu fitna lay jur. Laa nufarriqu bayna ahadin. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbil mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Du ñu teqale diggante kenn. Kon yonent Yàlla Nuux nii la lii amee. Ibrahim nii la lii amee. Sëtam di Yaqub teqale nañ ko ak doomam. Mu tiislu ko ba gumbo. Ndax yaay bu baaxee, bu dundatul rek, mbëggeelu baay ci yaay dafay wàcc ci doom. Moo tax mu bëgg Yuusuf, ndax soxna si dafa doon raxas ay tànkam, di ko defaral ay sikkimam, di ko lellil ay weyam, buy sang mu koy sang. Lii dafa baax. Sa jëkkër dugg ci wanag bi, nga jël njàmpe ragg ko, dagg ay weyam, defar ay sikkimam. Lii dafay andi mbëggeel diggante jëkkër ak jabar. Boo ko ñàkkee rek da nga ñàkk lu rëy. Ba muy matu moom soxna si, ba muy matu Binyamin, ci la ko Yàlla moomee, muy jihaatu jigéen ñi. Mbëggeelam wàcc ci Yusuf. Yusuf képp ku Yàlla bind moo la dàqoon, xanaa Muhammad. Ba ñu Muhammad lañu xoos cuub ci Seydina Yusuf. Moo taxoon ngeen doon dégg Baay di wax ci buy mawlid: Muhammadun basharun laa kal bashar, bal huwa kal yaquuti bayna al hajar. Yal nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Bu ay doj daje nga sànni jamaa ci seen biir, mooy Muhammad. Mu jooy ba gumba, bés bi la ko Yàlla delloo bëtam. Yonent Yàlla Yuusuf, ay doomi baayam jël ko sànni ko ci teen ngir soril ko. Waaye dafa am lu Bambara di wax, ni ye ntori mina ji fiɲɛnkɔrɔ, k'i b'a lajama sumaya la, ni Ala ma jan kɛ, a bɛ bin kɔda dɔ la. Kɔda dɔ sumalen bɛ fiɲɛnkɔrɔla ye. Loolu mooy lan? Nee nañ boo téyee mbott ci ron ndaal bi, ne danga koy soril seddaay, nga sànni ko, boo moytuwul ci tefes lay tàbbi. Tefes moo gën a sedd ron ndaal. Ñoom dañoo sànni Yuusuf pour mu dee, mu alku, far mu dem mu nekk rasulu, nekk nabiyu, nekk malik, di buur bu Égypte. Ne leen udxulu, dugg si leen. Ay doomi bàyyi ko sànni woon keroog, xiif mi ngi seen réew, kaay leen. Moo tax suuratu Yuusuf, man ma di ko tuddee suuratu xuruj. Ci la ñu génnee, ñu tuddaat ko suuratu duxul, ngir Yuusuf ne la udxulu Misra, dugg leen dëkk bi, seen réew, xiif bi fa nekk, yéen ma sànni woon, tey man la Yàlla jox mbir, bu dul man du ngeen lekk tey, dugg leen. Moo tax kañaanante, siisante, warul doon directeur bi, warul doon borom dëkk bi, warul doon ministre bi, warul doon ambassadeur bi, warul doon sëriñ bi, warul doon élimaan bi. Kii lu tax ñu def ko noddukat bi? Yaay joxe wala Yàlla mooy joxe? Ah, Yàlla mooy joxe. Añaanante bi motu ko. Yaa ngi añaane nit, ëllëg bu dul moom sa benn aajo du faju.
Ëllëg bu dul moom sa benn aajo du faju. Kon nañu yéenante jàmm. Munoo dem, kii dem bul dagg ay tànkam, ñaanal na dem andi. Boo lekk, boo ca lekkul sa doom lekk ca. Benn mu jël sa jigéen, wala mu jël sa doom, wala mu jël sa sët, ngeen doon benn. Boo fàttalee ko démb ga, bu doon lu bon nga gàccew. Kon Yusuf alayhi salaam ci bés bi la ko Yàlla génne woon ci biir teen biñ ko sànni woon. Yonent Yàlla Yunus alayhi salaam ba ko jën ba wonne ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ci la ko jën bi giqee mu génn ci biir jën boobu la. Seet leen ki waxoon nag Muusa ca doj ya mooy kan? Yàlla. Ci tuuri Siniin. Ki waxoon nag Yunus ci biir jën ba, ci biir géej ga, kan la? Yàlla la. Ki waxoon nag Muhammad ci kaw arash ne assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatu, kan la? Kon Yàlla mooy fépp, mooy lépp, mooy lu ne. Loo ne jàkk rek Yàlla nga gis. Lii yëpp ay mazahir la, kenn nekk fi ku dul Yàlla. Ci la génne ci biir jën ba moom yonent Yàlla Yunus. Damay gàttal ndax dafa am message bu ma bëgg a joxe tey, incha Allah. Yonent Yàlla Ayuba feebar na ba saxe alayhi salaam, ba yaram bi yëpp doon sax, ba ñu mujj koo génnee dëkk ba. Jabaram yëpp dem bàyyi ko, ba mu des rahmatullahi doomi yonent Yàlla Yusuf. Moo tax booy wut jigéen bu lay sëyal, na nga seet bërëb yi ngay jëlee ji. Jigéen dafay faral di jur ay càmmeñam. Jigéen dafay faral di jur ay càmmeñam. Waaw. Jigéen yëpp ba ñu demee, rahmatullahi demul ngir baayam mooy yonent Yàlla Yusuf. Doomu yonent mu bu lay sëyal, li ko baayam yebee def say nekk rek. Demoon na ba dagg ay jubbam di ko jaay, di ko jëndee lekk, di ko andil Ayub. Li xewoon na, li xewoon na ci jigéen. Déedéet, kooku du cote, kooku du cote dépasse, kooku du cote dépasse. Waaye dowul it koo xam ne ku ay loxom kotom la. Waaw. Ba ñaari sax, bii sax jëm ci làmmiñam, bii sax jëm ci xolam, mu siicu. Yàlla na ko: "Ah, métit ngay jooy?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Làmmiñ laa dese bu ma la tuddee, xol laa dese bu ma la xalaatee, bu ma ko ñàkkee lu ma amati ci yow Yàlla." Ci nii la Yàlla dindee feebar bi ci moom, mu feeñal ndox ci rëkkab Jibril, mu naan ci sangu. Yàlla jox ko risaala, nabi la woon, Yàlla def ko rasul, joxaat ko lu ëpp ay njobootam. Lii xewoon na ci Ayuba, ci bés bi la xewoon. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ci bés bi la jëloon yatam dóor géej gi, mu xotteeku doon fukki yoon ak ñaar. Bani Israil daal di ci jaar. Firawna ñëw fala lab keroog. Mbokk yi, Firawna dowul ne ñépp ñoo bon, déedéet. Firawna yi bëri nañu, am na ñu ne paase nañu 300, am na ko bind ne paase na 400. Ki bon kay mooy ki dajeg Muusa, mooy turam dëgg-dëgg mooy Tuut Anj Xaamuun. Tuut Anj Xaamuun, turam sax neexul, Tuut Anj Xaamuun. Waaye Firawna yi, aw wala nga ne faraina yi, boo koy def pluriel, pluriel noonu la ko tubaab di wax, mooy jàmm, da nga ne faraina. Faraina am na ku dajewoon nag yonent Yàlla Ibrahim, moo ko joxoon soxnaam si ñu tuddee Haajara, ki meññ yonent Yàlla Ismail. Am na ku dajewoon nag yonent Yàlla Yuusuf. Mi ngi mel ni Sénégal, ku falu Kajoor ñun la Dammel, donte tuddoo Dammel. Ku falu Barak, ku falu Waalo ñu ne la Barak, donte tuddoo Barak, moo doon seen slogan. Ku falu Ndukumaan, Ndukumaan ñu ne la Bëlëb. Ku falu woon Bawol ñu ne la teeñ. Wala yéen historiens yi, du noonu? Wax noonu la. Kon Firawna, képp ku fal woon Égypte yaa ngi tudd Firawna. Ku fal woon ci romain yi ñu tuddee la Kaysar, mooy César. Ku fal woon ci iranien yi ñu tuddee la Kisra. Ku fal woon Yemen ñu tuddee la Ma'rab. Ku fal woon Éthiopie ñu tuddee la Najaasi. Boroom xam-xam yi di defee seen gëstu yi, lu mel ni Cheikh Anta Diop, yàlla na Yàlla yërëm ko, dëkkoon ci caytu, moo bind téere boobule, Umamu Zinjiya wal Hadara, les sociétés et leur civilisation. Ci nii Firawna keroog la lab, Muusa keroog la mucc. Bani Israël du ñi, déedéet, ñi duñu ay israélien, ñi ay samba boy yu ñu dajale la. Angleterre moo leen fi créé ci 1948. Angleterre moo leen créé, waaye ñii duñu ay bani Israël. Reyaate gu bëri gi, nit ku baax du ko def. Koo bokkalul jubluwaay rek nga boom ko. Di jël avion tiim ay dëkk di leen dóor ay bomb. Lii ku baax dana ko def? Ku baax du ko def. Ñii duñu ay israélien. Waaye li leen fiy jëlee mi ngi ñëw. Neexu leen, waaye montagne glace la. Jant bi koy seeyal mi ngi ci yoon bi. Te Yàlla joxe na ci firnde ci Alquran. Saar yi nga xam ne ñoo tàmbalee sabbax, sabbal Yàlla, juróom-ñaari saar la. Mi ngi tàmbale subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Ki fa Yàlla njëkk a tudd ci yonent yi mooy Muusa. Wa atayna Muusa al kitab wa ja'alna hudan li bani Israil. Saar yi tàmbale subhaanallah, naka sabbaha lillahi, naka yusabbihu lillahi, naka sabbisma rabbika, juróom-ñaari saar la yi tàmbalee tasbih, yi tàmbalee sabbaal. Bi ci njëkk mooy sóoratu boobu ma tudd léegi, di sóoratul Isra, moo tàmbalee subhaana. Subhaana cosaana mooy sabaha, sabbaal na, subhaana tuubiru bi. Bi ci mujj mooy sóoratu Laala, dafa ne inna haza la fi suufil ula, suufi Ibrahima Musa. Ñii dañuy jeex si tàkk. Gisoo fan yi seen économie gi réew, seen doole réew rës na 30%. Ñoom bani Israël, fan yii de, ci semaine bii, daanu nañu jël goo xam ne seen usines yi, seen koom-koom, seen milliards yi ñu dencoon ci àddina gi, daanu nañu, 100 bu nekk daanu nañu 30. Bu njëkk kenn ñemewu leen woon tudd, boo leen tuddee rek Amérique wax. Tey ji àddina gi yëpp mi ngi leen di sàllawlu. Ba démb, démb, démb moo ci mujj, dëkk bu ñu tuddee Iceland ci Europe mi ngi reconnaître Palestine, daal di jàmbu Israël. Kon ñi dañuy jeex. Tooñ baaxul, bu leen tooñ mu. Alam taalam bi anna zulma aaru, jazaa'u zulma inda Allahi naaru. Tooñ gàcce la, payam ëllëg mooy safara. Yonent Yàlla Suleymaan ci bés bi, baayam di Daawuda, ci bés bi la ko Yàlla nangul ba jox ko Tawraata. Bu doon jàng, ñanaaw yi duñu mun a lekkati, moom rek la ñuy déglu. Bu téye woon weñ ak lu mu tàng daf koy lem mel ni sondel. Xanaa kii moo doon tëgg piir. Doomam Suleymaan ci bis bi la ko Yàlla delloon nguuram gannaaw ba mu ko nangoo ca moom. Lan moo taxoon ñu nangu nguuram? Mooy estati, estati buñ doon jaamu. Moo tax man bu ma dégg ay islamologue ci réew mi, du ñu islamologue, islamologue lañu, dañoo log l'islam. Log dañ ko log, waaye doo ñu ay islamologue. Naa jegeñ président, ma am salaire nangam. Naa daganal li Yàlla araamaloon ngir mu nommé ma may ministre. Li ñëpp bañoon, man naa fexe ba tudd dara ci Alxuraan, nosal sama bakkan tuuti rek ne Yàlla lii la wax, ngir ñu ne ko président ci dëgg la nekk, mu def la ngay attaché de cabinet wala ngay directeur de cabinet. Waaye estati dafa araam de. Dëgg la, man gis naa ay estati ci ay dëkk, dëkk jullit, waaye ci ay dëkk arab. Arab xeet la, arab askan la, arab waaso la, arab giit la. Alquran nag dusturun ilahiyun. Alquran constitution bu Yàlla bind la. Da ngay soppeeku rek nga dekk jullit, waaye Alquran du soppeeku doon la mukk. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Tahwil amu ci, tabdil amu ci. Ni meloon la mel rek. Suleymaan alayhi salaam, Seydina Suleymaan dafa jihaadoon ci benn réew. Yàlla dogal buuri réew ma dee ci biir jihaad bi. Mu jël doomam andi ko, jël ko muy soxna.
Pour waa réew ma mën a dugg ci diina. Lii danay am. Am na kuy jël jabar bërëb, fekk lim ca namm mooy jengloo waa kër ga, ñu mën a dugg ci njub. Ndax fu sa doom nekk, foog nga dem fa. Boo fa demee, foog nga gis la fa nekk. Suleymaan, soxna si mi ngi géey, soxna si du kontaan, du bànneexu, mi ngi ne zëmm rek. Suleymaan ne ko: "Waaw, yow, lan moo lay soppi ci li?" Ah, mu ne: "Comme yow am nga ay jinne, mun nañu tabax lu nekk. Ah, nañ ma tabax statue bu mel ne sama baay, ma di ko xoolee sama baay." Ci la ñu defaree benn statue. Ndeke soxna si bu xëyee dana nekk ak ay mbindaanam, ay booyam, ñu nekk ci wur mbalam, ñu topp statue googale. Buy tëdd ngoon mu ñëw tàggu si statue googale. Sabab gi moo tax Yàlla nangu nguuru yonte Yàlla Suleymaan ba mu wëlbateeku nekk nappkat ca tefes ga. Damay gàttal rek ngir dégg ngeen ko ci passé woon. Li tax ñu nangu nguur ci ku toll ni Suleymaan di aw yonant, nga xam ne amoon na tapi, tapi ba ruduwa shahrun wa rawa shahrun, tapi boo xam ne bu ci toogee dafay naaw. Li nangu nguuru kooku caaxaan la. Boo demee Tunisie, ci capital ba, digg capital bi, gis naa fa benn statue, ñu ngi ko defal Ibnu Khaldun, sociologue la woon. Boo demee Irak, dee nga dem ci Shaari Mutanabbi. Shaari Mutanabbi, ba tey boo demee da nga ko fa fekk. Man maa ko teg sama bët. Ci Irak, ci Bagdad, ñu ngi fa def benn statue, tuddee ko Mutanabbi. Lii du nettali kenn, man maa ko gisal sama bopp. Waaye buñ, li ma leen di wax, wallahi, bu ñu defoon statue ci buntu Kaaba gi, du tax mu dagan. Fi yonent Yàlla Muhammad gane àddina, di Shi'bu Abi Talib, buñ fa defoon statue, du tax mu dagan. Milliards yi ñuy def ci statue yi, ana université bi ñu defal leen ay logement? Ana bourse yi xale yi jàngi? Ana hôpital yi nit ñi faju? Ana baadoolo yi ñu lekk te regg? Ana tëli yi ñu defar ko mu baax? Ah, ana jumaa yi yeggul ñu yeggali leen? Ana gas ay château d'eau, def ay maraîchage, xale yi chômé di ci béy? Waaye caaxaan di po rek, caaxaan di po rek. Waaye ñun ñoo ko jënd de. Yonent Yàlla Muhammad nee na bu ngeen demee ba toppatu leen digal, bàyyitu leen tere, ma andi leen buur bu soxor bu amul jom, moo leen di dóor guddeeg bëccëg te kenn du ci mun dara. Làkkat yi nee nañu, nkoro ye muso soro. Ah, ño ko nkoro ndo soro. Ah, loolu la làkkat yi wax. Mbëtt am na jabar. Moromam mbëtt la am. Waaye du nit la am de. Waaw. Xeet gu bàyyi yoon rek, ku bàyyi yoon lay am. Ku bàyyi yoon lay am. Am na Yàlla dimbaleñ yaa rabbi. Nañu fàttaliku bés bi ñuy tëdd ci kaw balankaar, ñu jaaxaan ci buntu jàkka, ñépp taxaw, ñun dong ñun ñoo jaaxaan. Wattaqu yawman turjawna fii ila Allah. Bés bi dootoo doon président, doo doon ministre, doo doon député, doo doon ambassadeur, doo doon sëriñ, waaye ki nga doon Abdullahi rek. Taalibe bi nga doon xeeb mooy def kaalam ñëw tiim la, allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika. Kon dégg nañu lii. Yonent Yàlla Isaa ci bis bi lañ ko bëggoon a daaj ci croix, Yàlla musal ko. Aywa. Kon ci wàllu yonent yi ma yem foofu, ndax mi ngi bëgg a naaj, insha Allah taala. Ma dikk ci sama ñaareelu thème. Ñas, Ñas, Yàlla na Yàlla fay leen. Njabooti Maam Alaaji Abdoulaye Ñas lañu, ñu baax. Seen barke Yàlla na wàcc suñu kaw, yaa rabbi, yaay Seydina Muhammad. Ma jaarale ci di sargal njabooti Xaadimu Rasul gi fi teew, njabooti Maam Alaaji Malik gi fi teew, njabooti Cheikh al Islam ca Yoof, ca Medina Gunaas. Fàttewuma kenn. Maa ngi koy jaaral ci sang yu baax yi ñu jottalil ma kilifa yépp sama ziyaara ci bés gu tedd gi. Kon ñeent pàcc laa am tey, benn bi wéy na, mu ñëw ci ñaareel gi. Ñaareel gi mooy lan? Mooy bés bi ci la Karbala xewoon. Karbala, keroog mboolem kuy shérif rey nañ la keroog. Ba mu des Zeynul Abidin di Ali bun Huseyn ak ay bàjjanam lu mel ni Zeynab al Kubra wala Zeynab an Nabawiya, astaghfirullah, Zeynab an Nabawiya nekkoon di soxna Abdullah bun Jaafar bun Abi Talib. Keroog ndeysaan jàmb nañu xeetu Seydina Muhammad. Wuruj nañ leen, war nañ leen. Waaye wallahi Xasan du daw mukk, Huseynu du daw mukk. Ñu ne ko waa réew ma jàmb nañ la de Karbala, war nañ la, wuruj nañ la. Mu ne du tee dinaa dem de. Man du ma tufli di mar mukk, ndax sama maam daawul sol mbubbu koŋ di xare ji. Nit ñi dellu mu dellu, dafay wéy rek. Ba Xasan ñëwee ba taxaw, jàkkaarloog ñoom, yu bari xew fa, nettali ko dana daw ci yaram. Al Huseynu am ñu ñëw ci moom ne ko tee ngaa daw. Ci la taxawee daal di wax bàkkam gu rëy googale, ne bàkkaleen ma, man maay kan? Du man maay doomi Fatimata bint Rasul?
Jigéen bi nga xam ne papam ak yaayam Jibril moo leen andil pom jóge ci aljana, ñu lekk ko, deret googu moom moo jur Fatima. Te Fatima man may doomam tey. Kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Du moo jur sama baay, sama yaay? Muhammad du moom moo doon sëgg, ma yëg ci kaw ndiggam muy raam ak man, ba kenn su gis ñu bëgg ñoo dàq ne ah, ne amal markuub, ndaw ku rafet ku ñu yéeg. Yonent daal ne wa ne amal rakib, ah, ki ñu war bu baaxee, ki ko war tamit ku baax la. Ne kooku ndax du man? Lii dafay am, dafay am. Dem nañ ba foog ne booy gàmmoo nga tudd suñu ñii, déedéet, dafay tax nga nekk tuuti. Dama tudd ñu xonq ñi la, ñoom Ahmed Shawqi, ñoom Rasafi, ñoom Jabran, ah, nga tudd ñooñu, Jabran, Khalil Jabran wala ah, dema jubbanti oustaz. Yal na Yàlla fay la yaa rabbi. Démb fanaan ngeen ci ba bët set. Yàlla nañ seen jéggi siraat yawmal qiyaamati. Bu leen nangu mu tëgg yi xale yi di ko ci def, di yàq image yu l'islam. Déedéet. Tam xarit nang ci julli, woor, sangu, def tusngal, saraxe ci, dagg we, ziyaara ji boroom xam-xam, ziyaara ji ku feebar, jàng xul wàllaaw 1000 yoon, bernde ay gan. Ah waaw, lii la. Damay dégg benn waay wax na ci, mu ne hadis yi yooyu amul sax waay. Déedéet, loolu du maando. Waa imam Malik ba mu bindee Muwatta Malik radiallahu taala anhu, mu ne bu fekkee benn hadis mi ngi ci bu sellul, yàlla na téere bi lab, mu sànni ko ci géej. Téere bi dafa tëmb ba bët set. Haruna Rashid ne ko dama bëgg téere bi ñu yóbbu ko Bagdad, gannaaw alquran bu dul bii téere bu ñu andi ñu xotti ko. Mu ne ko loolu du maandu. Yonent bi li Yàlla amoon ci ay yonent, noonu la yonent bi am ci ay saxaaba, 100 000 ak 20 000 ak 4000. Kenn ku nekk dégg nga mbaa nga gis ci yonent bi lu sa morom gisul mbaa dégg ko, te kenn ku nekk dellu na réewam. Kon ma ne li ma yore rek mooy mbir, lu keneen yore du mbir, loolu du maandu. Te lii boo demee ci Masalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa wax na ko. Sëñ Tuubaa dina dund bidaa. Aliou Harazimi ki doon bindal Mawlana Abil Abbas Ahmed bun Muhammad bun Muhammad bun Muxtaar Asalimi Tijani, mu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, ki ko doon bindal di imam Ali Harazimi bind na lii. Cheikh Ahmad Tidiane dana dund bidaa. Sultaanul Awliya, Qutbul Aqtab, Cheikh Abdul Qadir Jilani dana dund bidaa. Nga xam ne mbaggam tenq Seydina Muhammad mi ngi ci sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ghazali jomp ay loxo Muhammad moo nekkoon ci mbaggam. Cheikh Abdul Qadir Jilani tenq yonent bi moo nekkoon ci mbaggam. Lii li ko waral mooy guddi gi yonent bi di rañaan dafa àndoon ak ruuxu mboolem waliw ci ummatu Muhammad. Ñi juddu woon ak ñi judduwul yëpp dafa ànd ak seen ruuxu ba muy rañaan. Ja as sidra yaxsa sidra maa yaxsha, Yàlla nangu ko tudd, ah, yaxsa sidra maa yaxsha. Ñu ne gaaw leen, Ousseynou bu continuer waxam bi rek léegi ñu fekki ko. Fekk ndeysaan def nañ ay fan lekkuñu, def nañ ay fan naanuñu, ndox maa ngi ni waaye mënuñoo naan. Ci la Ousseynou yëkkatee benn doomam di Abdullahi bun Ousseynou, ne nag kii xale la, perantal la, kii xamul dara, may leen ko mu naan, mar na, sonn na. Fi mu ko yëkkatee rek benn waaye bu ñu tuddee Huseyn, Huseyn boobu saat la, mu sànni fet, fet bi bënn xale bi, mu ne ko nandal ko, ndox maa ngi noonu la. Deret bi noonu la tuuroo ci kaw kanamu Xasan, xale bi faatu, mu daal di ko teg ci suuf. Ci la toogee ferenkulaayu xaar ki Ubeydullahi bun Ziyad bun Abihi. Muawiya moo ko yéegal ci askanu baayam Abu Sufyaan. Balaa Abu Sufyaan di tuub, dafa laaloon luy soppi nit, dem dëkk mu ñu tuddee Taayif, daje fa ak benn jigéen majusiya bu ñu tuddee Marjana, mu amal ko ca doom boobu, mu bañ ko reconnaître. Moo tax olof naan lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Comme ku bon la, lu bon lay mën a def. Ubaydatu, am ñu ko tuddee Ubeydullahi bun Ziyad bun Abihi, Muawiya moo ko yéegal ci askanu maamam, mu bëgg a won ne ci laa bokk. Kii ak Shamar bun Jawzan ñoom ñoo rey Huseyn. Yàlla tànnal ko bés bi gën a rëy. Moo tax may dégg sama mbokk chia yi, les chiites, ñu naan bés bi bésu naqar la, bésu tiis la, reyu Hasan. Waaye Yàlla dafa tànnal Hasan yawma alastu bi rabbikum, ngir mu doon sayyidu suhada, ngir mu doon abu shuhada. Jarul loolu. Nitu Yàlla ñu tànnal ko bésu Yàlla, mooy sang waxambaane aljana. Kon bés ba li xew xewee, bés boobu la ko Yàlla di tànnal ngir mu dugg ci aljana ju kawe ga. Kon chia yi bëri nañu, am na zaydiya, am na imamiya, am na alawiya, bëri nañu. Waaye tey l'islam dafa aajowoo ay doomam doon benn. Parparloo bi jëriñul. Di xas Aboubacar, Aboubacar dong moo am Yàlla na ko yaay sahaaba. Ah, iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaha ma'ana. Moom la Yàlla tudd ci Alquran, may ko saahib. Moo jël doomam yaay Aïcha may ko yonante bi.
Ba yonent ne xuzu min hazil xuzu nisfa diinikum min hazil humayra. Xonqe sii lu leen réeri seen diina, digg ba tapp ci dënnam la nekk. Moom ak Aboubacar ñoo tëdd ci benn bàmmeel, xasab rek moo dox seen diggante. Kii dina doon ko yées. Seydina Omar ngir teraangaam ba yonte Yàlla Muhammad faatoo sallallahu alayhi wa sallam, yonte bi dafa doon jéggi benn escalier, ñaar, ñett, ñeenteel mu toog ca. Aboubacar ne du toog fi yonte bi doon toog, dafay jéggi benn, ñaar, ñetteel ba mu toog ca. Fi yonte doon teg tànkam fa lay toog. Omar ba mu ñëwee, fi Aboubacar doon teg tànkam fa lay toog. Ousmane ba mu ñëwee, moom moo yëkkati escalier ba ci kaw, teg ci ay escalier kese, moom muy toog ci kese bi. Keroog ba Seydina Aliou di wuti Fatima, yonent bi di ko may, fekk Ousmane wutoon na ko, amu ko. Yonent ne ko loo amu? Ne ko dara. Mu ne ko sa mbàjjo bi. Mu ne kon liw rey ma. Mu ne ko xanaa sama jaasi yi ma dem jaay ko. Ba mu koy jaay, Ousmane la dajal mu jënd jaasi ba. Ne ko lu xew? Mu ne ko dama bëgg a can Fatimatu te aw ma lu ma ko canee, may jaay sama jaasi bi. Mu ne andi ma jënd ko. Mu jënd ko. Bés ba ñuy ceetal Fatimatu, mu ñëw ne ko jaasi bi laa la jox sa cadeau, sa jaasi bi di siggal lislaam warul génn sa loxo. Mbañante mi ngi foofu. Kon ñi ngi xas Aboubacar, di xas Omar, di xas Ousmane, yëkkate Ali. Ñoom ñëpp ay góor Yàlla lañ. Ñii ñooy xulafaa rashidin. Lu ñu def yonent bee ko def sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu bëgg yonent bi bëgg na ko, lu ñu bañ yonent bi bañ na ko sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seydina Omar moo njëkk a andi atu gàddaay bi, hijriya. Moo tax lële tubaab yee ko moom, nasaraan yi. Ren mooy 2011, ci juddu Isa, Isa le chrétien. Waaye gàddaay Seydina Muhammad ren mooy 1333 at. Lii Seydina Ousmane moo ko, Seydina Omar moo ko feeñal. Yal na Yàlla fay sa turandoo yaa rab. Ci lii la julli di war a bindee. Waaye suñu xale yi xamatuñ ko. Léegi taxawal ci bunt bi, ma bañ cee delluwaat. Nga ne tey ku ko waxul doo añ tey. Ñu dul añ dana bëri de. Ah, te ma baamuwaat ko, ren mooy 1433 at. Moo tax atu ren bi at bu kéemtaanu la, 33 la jeexee. Moo tolloog jàlla. Jàlla mooy màgg na. Jaa ñett la, laam fanweer la, 33. At bii ñuy dugg, ah, na ngeen sabab lu baax de. Boo sabab loolu bon rek, da nga ci góob ba doy la. Waaye boo sabab loolu baax, da nga ci góob ba doy la. Démb, barke démb, sëñ bi di ma ko fàttali, mooy sa waajur bu baax bi, xalifa bi. Ma ne ko Jàllo, ma ne ma de du Jàllo de, ma Jàllo moom laa doon ree ci téléphone bi. Ma xam ne kii li ñuy dund mi ngi koy dund. At bi li ci nekk Yàlla xamal na ko mbóot bi. Yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Mooy xalifa Ñaseen di xalifa maam Alaaji Abdoulaye tey. Yal na Yàlla fay ko. Ci la ne déedéet, mu ne du Jàllo de, Jàllo la de. Te at bi Jàllo la jeexee, 33. Bu ñu lekkantee rek 33 dem fekk juróom muy 11, 11 doon huwa damiru sha'n bu qul huwa allahu ba. Mooy lii waxoon naa la, mooy chiffreur yi ñooy xam lii. Waaw, ñiy jàng chiffre, yal na Yàlla dimbaleen yaa rabbi. Kon at boobu mooy datu julli di. At bële atu chrétien yi la, na julli di fexee xam bii. Waaye dañ ñoo noote, marginalisé ñu ba dootuñ dara. Bu korite dikkee, feet bi ñaata fan la? Ah, korite benn fan la ñuy may. Tabaski ñaata fan? Benn fan. Gàmmo ñaata fan? Dara. Wala amul. Dañuy ñaan ñu may la. Waaye bu Pentecôte dikkee, feet la. Ascension bu dikkee, feet la. Toussaint feet la. Pâques feet la. Noël feet la. Ay fukki fan ba ay fukki fan ay jullit lañ. Yal na Yàlla.